مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة وتسليم على مقيم السنة. مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة وتسليم على مقيم.
Ndox mi, xam ngeen ne mooy li ëpp solo ci màggal Tuuba. Bu ne màggalit jaaxle nii, li ci jiitu mooy ndoxum Tuuba, ndax Tuuba fi ne li fi nekk jege na 30 forage wala mu tegal, te ndox maa ngi manqué ba tey. Loolu nag jafe-jafe bi xam ngeen ko. La ci ëpp mooy réseau bi moo yàqu, baaxatul. Fii may wax ak yéen ne ñi doon def étude yi te sëriñ bi joxoon leen ci ndigal, defar nañ étude yi war a indi ndox mi wax mu Tuuba. Étude yi ne ci biir réseau bi ci biir dëkk bi moo leen dese, te xëy na fii ak ay weer wala 2 weer ñett ca lañ waxoon bu soppiku lépp dana àgg. Bu àggee it, la sëriñ bi waxoon nee woon na bu université bi àggee, sama yitte jëpp maa ngi koy jëmale ci ndoxum Tuuba. Kon nag buñ ci àggee, na taalibe yëpp takku te xam ne na as Cheikh Mouhamadou Moustapha jaayante woon ca saxaar ga, as Cheikh Mouhamadou Fadil ñëw defaat ko, as Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ñëw defaat ko, as Cheikh Abdoul Khadir Mbacké ñëw defaat ko, as Cheikh Saliou Mbacké ñëw defaat ko, as Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ñëw defaat ko, as Cheikh Sidy Mokhtar Mbacké ñëw defaat ko. Yoon woowee la Cheikh Mouhamadou Mountakha jëlaat ngir woo taalibe Serigne Touba yépp. Moo xam nag na mu koy defee, ndax loolu kenn du ko ci jiitu, waaye ngeen xam ne somboom bi gën a rëy fi ne mooy ndoxum Touba. Kon mën naa am la Serigne Touba waxoon kooku da Serigne Son bi daa ko nettali ne ko ndoxum Touba di mi ngi nii may seen mu ñëw. Kooku ne ko Mbàkke, xanaa ku gàtt loolu, ku gudd fan loolu du ko fekke. Mu ne ku gàtt fan du fekke dara, mu teg ci ay fan faatu. Waaye kon nañ xam ne ni ko Serigne Touba bindee ci Matlabul Fawzayni, ñëpp gis ko, na ñëpp am yaqin ci ne ko Serigne Touba daale noonu lay demee. La Cheikh Mouhamadou Moustapha waxoon rek ne li ma Serigne Touba dig ma gis ko, lim ma dig te teguguma sama bët laa gën a gëm. Ne ko bu ma yoroon kaasu café, mu wóor ma ne kaasu café laa yor, la ma Serigne Touba wax te teguguma sama bët moom laa gën a gëm. Kon ñun itam nañ am yaqin ci ne ni ko Serigne Touba bëggee dana amee noonu. Waa Touba ci kanam it, sëriñ bi jox na leen ndigal ngir xam seen yitte ak seen taxawaay, ngir ñoo jàppale waa Maa u Rahmati ci ndox mi ba fii ak màggal gi mu gën a yomb ci nit ñi, ba jafe-jafe yi gën a wàññi ko. Waaye ci wàllu nguur gi itam def nañ ci ay jéego, ndax ñi ngi gas juróomi forage yoo xam ne jàpp naa ne li ci ëpp dana àgg balaa màggal gi. Am na ñaari bassin yu mag yu 6000 mètres cubes, ñaar yu mel ne yi fi Serigne Saliou defoon. Loolu itam bokk na ci liggéey, waaye xam naa du man àgg fii ak màggal gi, waaye ci jéego yi nga xam ne nguuru Sénégal def na ko ci loolu. Ci wàllu tëli itam, bu yàggut laa leen woowaat, soññaat leen ci ndigalu sëriñ bi ndax.
مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة وتسليم على مقيم السنة. مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة وتسليم على مقيم السنة.